صلى عليك الله يا خير الورى، تعداد حبات الرمال وأكثرا. صلى عليك الله ما غيث هما فوق السهول وبالجبال وبالقرى، فوق السهول وبالجبال وبالقرى. يا خير مبعوث بخير رسالة للناس يا خير الأنام وأطهرا. نفدك بالأرواح وهي رخيصة، ونحارب الغرب الدنيء الأغبرا. يا خير مبعوث بخير رسالة للناس يا خير الأنام وأطهرا.
Bismillahi rahmaani rahim.
نفدك بالأرواح وهي رخيصة، ونحارب الغرب الدنيء الأغبرا.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di dimbali ko borom bi tabaraka wa taala, fas yéene dikkaat ak yéen ci sun téere bii di kitaabu tawxiid, mooy téere bu am solo boo xam ne dafay jàngale wéetal borom bi tabaraka wa taala. Ñu toll ci fi borom téere bi di wax ne baabu maa jaa fi ruqaa wa tamaimi. Lii mooy bunt bi nga xam ne da ciy leeral li ñëw ci li ñuy wax mocc ak takk ay boggalde. Takk ay boggalde nag mooy takk ay téere wala ay cëwri wala ay galen wala loo xam ne daal dañ koy takkal xale ngir mu mucc ci li ñuy wax bët wala cat wala lu ko nuru. Kon loolu la borom téere fas yéene leeral ci bunt bi, baabu maa jaa fi ruqaa wa tamaimi, bunt boo xam ne dafay leeral lu aju ci li ñëw ci mocc ak takk ay boggalde. Wa fi saxiixi an Abi Bashir al Ansaari radiyallahu anhu annahu kaana ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi ba'di asfaarihi fa arsala rasulan allaa yabqayanna fi raqabati bahirin qilaadatin min watarin aw qilaadatun illaa qutiat, xilaadatan min watarin aw xilaadatan illaa qutiat. Mu ne ñëw na ci saxiixay ni muy Buxaari ak Muslim ci xadisu Abi Bashir al Ansaari radiyallahu anhu, mu ne yonente bi dafa nekkoon moom Abi Bashir ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci lenn ci ay tukkeem. Maanaam daal kii di Abi Bashir al Ansaari moo wax ne moom nekkoon na ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci lenn ci ay tukkeem. Nee na fa arsala, mu yónnee rasula ndaw, maanaam yonente bi yónnee ndaw, ndaw la lam ko digal mooy allah yabqa yanna fi raqabati ba'irin qilaadatan min watarin aw qilaadatan illa qutiat. Mooy bul bàyyi, bul desal ci loosu genn gëléem loo xam ne dañ ko ko ràngal lu aju ci wàllu cunkóor, wala sax mu ne luñ ko ràngal rek lu may nanga ko dagg. Maanaam saxaaba yi dañ doon def bu ñu yoree ay gëléem, wala wax mën nga ne arab yi dañ ko doon def, dañ ko baaxoo woon di ko def, seeni gëléem am yuñ leen di ràngal, maanaam yuñ leen di takkal seeni loos ngir am lum leen di fegal. Yooyu nag am ci yoo xam ne dañ ko doon liggéey ci cunkóor. Cunkóor mooy lii na ci gennu fas di lang, maanaam la cay càmbar càmbari nga dagg ca genn, loolu la ñu tudde ak cunkóor. Ay cunkóor yu bari la ci fas yu di boole. Léegi nag boo ci daggee genn moo tudd ak cunkóor. Cunkóor googu nag dañ ko daan jël am yuñ ci boole ràngal ko gëléem ngir mu di ko aar, ngir mu di ko musal. Loolu nag moom la Abu Bashir wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndaw la mu yónni dane ko boo demee bu mu des ci loosu genn gëléem luñ koy ràngal Lu aju ci cunkóor. Waaye Abu Basir ci boppam wala boo kin solo xadis bi dafa sikk sàkk ndax xadis bi dañ ko tënk ci xilaadatun min watar rek wala boog lépp loo xam ne xilaada rek la. Loolu moo tax mu baamu baatu xilaada bi, mu ne xilaadatun min watarin aw xilaadatun illa qutiat. Maanaam daal lañ ko ràngal moo xam ci cunkóor lañ ko liggéeye wala sax luñ ko ràng rek la. Maanaam dafa sikk sàkk ci ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tënk lañu ràngal gëléem nga tañ war koo dindi su fekkente ne ci cunkóor lañ ko liggéeyee wala cunkóor la, wala boog daf ko boyal daal ne lépp looy lu ñu ràngal rek. Loolu mooy li nga xam ne raawi bi sikk sàkk na ko. Waaye lu ci mën a am daal, kon yónni na ndaw ne ko boo demee lañu ràngal gëléem ya lépp nanga ko dindi ci lu aju ci loo xam ne cunkóor la, wala boo sax mu ne ko lépp lañ leen ràngal nanga ko dindi. Xam ngeen ne loolu ñu bari dañ koy def di ko defal fas. Am na yu ñu koy takkal xeeti ndomba, am na yu ñuy def ca ndomba ya ngir dafay aar fas wi. Am na sax ñuy àgg ci di ko takkal oto. Léeg nga dugg ci oto fekk baar bi ñu ràngal ko ay téere ba mu fees dell, lu nañu takkal ko ko, maanaam takkal ko oto ngir ne da koy musal ci accident ak yu mel noonu. Yooyu yëpp nag yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa koy tere, dafay dugg ci xadis bii, dafay dugg ci xadis bii. Kon daal xeetu lu ñuy liggéey ci cunkóor wala sax lu ñuy ràngal dara, loolu kat jubluwuñ ci gëléem kepp, waaye moo xam doomu aadama ci boppam moom moo ko ràngool boppam, wala da ko ràngal aw fasam wala nagam wala gëléem wala xar, wala sax mu ràngal ko oto comme ni nga koy gisee. Yooyu yépp dafay dugg ci bokkaale, ndax ku ne xam na ne yooyu mënta fekk dara, ay cunkóori fasak ak yu mel noonu nga jël ko di ko ràngal dara ngir ne da koy musal, ngir ne da koy aar, loola amul benn njariñ. Moo tax kon xadis bi dañ ci jàngati ne kon takk dara di ko ràngal, maanaam jël ay cunkóor yu mel noonu di ko ràngal ay ndundat ngir mu di leen aar, loolu ci bokkaale lay dugg. Waaye naka noonu it dañ ciy jàngate ne lu bon ku ko xam danga caa war def sa kem kàttan ngir mu dañ, comme ni nga xamante ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi yónnee ngir ñu dindi lu bon loolu nga xam ne ñu ngi koy jëfandikoo. Ba tey dañ ci jàngate it ne dañoo war a jottali nit ñi lu leen di jariñ, waaye xamal leen tamit loo xam ne dafay ñoŋal seen pas-pas, loo xam ne dafay ñoŋal seen pas-pas. Wa an Abdullahi Ibnu Mas'udin radiyallahu anhu qaal: sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul: inna arruqa wattamaima wattiwallata shirkun. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud. Jële nañ ci Abdullahi Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu, muy saxaabi bu mag, bokkoon ci àndoona yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bal sax bokkoon na ci ñi ko jege woon lool, daan ko téyel ay bagaasam. Mu ne: sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, maa dégg ki Yàlla yónni woon, yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yaqulu, muy wax nan: inna ruqaa wattamaima wattiwallata shirkun. Nee na mocc ci lu dul luñ war a mocce, wattamaim ak di ajoo di takk ay boggal di ay téeréeg, ay cëwreeg, ay xeerak, ay xorak, ay petaaw ak mboolem xeet yooyu di ko takk, wati wallata ak li ñuy wax noob. Noob mooy nga fexe ba fekk ñaar ñoo xam ne dañoo bëggantewul woon, wala da ci am kenn ko bëggul moroom ja, nga fexe bañ bëggante ci ay pexe yoo xam ne pexe njabar la. Loolu lépp mu ne shirkun, bokkaale la, yooyu dafay dugg ci bokkaale. Kon at tamaim leeral nañ ko, mooy li nga xam ne dañ ko takkal xale ngir ne da koy fegal bët wala da koy fegal cat. Tamaim moom mi nag te mooy boggal de yooyu, muy téere yi, su fekkente ne du alquran, maanaam daal du alquran, du ñaan yu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dëppoo nañ ñëpp, dëppoo nañ ci ne loolu moom bokkaale la. Waaye su fekkente ne alquran la nag, lenn ci salafu saalih yolamal nañ ci, maanaam daal daganal nañ ko lenn ci salafu saalih. Am na ñoo xam ne it dañ koo dugal ca ye ñu tere. Ña ko dugal ca ye ñu tere nga xam ne dañoo wax ne lépp luy boggal da rek, lépp lu ñu takk rek ci xeet yooyu rek, moo xam alquran la moo xam du alquran, dafa xaraam te it bokkaale la.
Loola bokk na ci ñi ko wax Abdullahi Ibnu Mas'ud radiallahu anhu. Su fekkente ne mocc la, mooy li nga xam ne ay aaya alquran lay doon wala ay ahadis, maanaam ay ñaan yoo xam ne ci yonent bi sallam la jóge, ñu koy jàngal koo xam ne dafa am lu ko dal, di ko jàngal di ko tafli, wala sax ñu koy def tafli ci ndox mi, muy raaya ndox mi, wala mu di ko naan, wala yu mel noonu. Loolu su fekkente ne loolu la, su boobaa loolu dara nekku ci. Faqad raxasa fihi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam min al ayni wal humma. Su fekkente ne nag li ñuy wax noob la, moom mooy li nga xam ne moom laa leeraloon léegi, nga xam ne dañ koy defal jigéen ngir mu bëgg jëkkëram, wala góor ngir mu bëgg soxnaam. Ñu baree bari nag dañuy jort ne dañ naan mbir mi moom kon comme lu baax lañ ci jublu, mooy dañoo bëgg ñoom ñaar ñu bëggante, waaye bëgguñu ñu bañante. Nga xam ne daal ñoom dañoo jàpp ne loolu lu baax la, dañuy jàpp ne kon loola dara nekku ci. Fekk na nag loolee dafay dugg ci bokkaale borom bi tabaraka wa taala, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ci hadisu Abdullah Ibnu Mas'ud bi, mu wax ne inna ruqa wa tamaima wa tawallata shirkun. Mocc ci loo xam ne yoona luñ ko, takk ay boggalde ak nopp, yooyu yëpp dafay dugg ci bokkaale borom bi tabaraka wa taala. Kon li ñu dégg ci hadis bi mooy lii di mocc dafay seddali ko ci ñaari xaaj: xaaj boo xam ne bu ñu yoonal la ak xaaj boo xam ne bu ñu tere la. Bi nga xamante ne moom lañu yoonal mooy mocc goo xam ne daray bokkaale nekku ci, daray bokkaale nekku ci, maanaam baat yi ay baat yu leer nañ la yu ñu xam, tey dara lu tegtale bokkaale nekku ci. Su boobaa mënees na ci am mocc. Nit ki mën naa am lu koy metti, nga ñëw jàngal ko dara tafli ko ca, wala nga jàng ko tafli ko ci ndox, te la ngay jàng doon loo xam ne daray bokkaale nekku ca, mu naan ndox ma wala mu raayoo ndox ma wala lu ko nuru. Su boobaa loola dara nekku ci. Lañu tere nag mooy mocc goo xam ne bokkaale daf caa nekk, wala sax baat yi ñuy wax xamuñu ko, baat yu lënt la, kenn xamul lu mu doon, nga xam ne ay làkk jinne lay doon wala yu ko nuru ci niñ koy waxe. Su boobaa loola bokkaale lay doon, loola moom dañ koo tere. Naka noonu tamit lii di at-tamaim, te mooy ay boggalde, moom itam dafay séddalikoo ci ñaari xaaj. Xaaj boo xam ne dëppoo nañ ci ne maanaam dafa araam, dëppoo nañ ci ne dafa araam te it bokkaale la. Mooy xaaj ban? Mooy boggalde yi nga xamante ne du alquran. Su ma nee ay boggalde rek mooy xeeti téere yeeg cawri yeeg mboolem yi ñuy takk rek, ndombay xàpp ak yooyu yëpp day dugg ci boggalde. Yooye nag su fekkente ne du alquran, ñëpp dëppoo nañ ci doon gu mu doon bokkaale. Su fekkente ne alquran la nag, am na lenn ci salafu saalih ñoo xam ne nee nañu loola su boobaa dana dagan. Am ñu ne it déedéet, lépp lañ tere. Ñu wax ne la gën a wér nag mooy yépp lañ tere ngir tëj maanaam buntu boo xam ne mën naa xëcc nit ki jëme ko ci def lu araam, ak it ngir ñoŋal alquran ji ci nekk di ko takk di ko yóbbaale ci barabi sobe yi ak lu ko nuru. Xam ngeen ne ñi nga xam ne dañuy laytoo ne ñoom day alquran rek lañuy ñaanale nit ñi, tudde seen bopp ay sëriñi ñaankat, ñooñu mën nañoo di bind alquran, nga jàpp ne alquran kese la ñuy bind, waaye nag ña nga cay raxaale yeneen ci nañuy bind alquran ja, di rëyal miim yaag saat yaag faa yaag xaaf ya, di ko rëyal am yu ñu dugal ci biir, wala sax ñu koy binde deret ak yu mel noonu, ngir nag tëj buntu boobu rek. Faf borom xam-xam yi am na ci ñoo xam ne dañoo wax ne lépp moo araam ngir ñu tëj buntu boobu. Naka noonu tamit mënees na laa bindal alxuraan kese, nga xam ne lii moom alxuraan dong la, raxu ci dara, bindewuñ ko it deret, ay réeli miim ak yooyu yëpp amu ci, alxuraan ju sell lañ la bindal. Waaye yow mi ko takk, yow sa bopp yow yaa dooya dal alxuraan ji, ndax takk gi nga takk moom di ànd ak moom foo toll, te yow mën ngay yor sobe ay wax ay heure yu baree bari, di dugg ci bare bi sobe, yooyu yëpp ngir ñoŋal alquran am na ñoo xam ne dañ koy araamal. Kon daal xeeti takk ay boggal de moom bàyyi yëpp rek mooy li gën. Naka noonu tamit su fekkente ne ak tiwala la te mooy nopp, moom moo xam ngir ñaar ñu bëggante la, wala kenn ki bëgg moroom ji, wala sax ngir ñu bañante, nga xam ne tàqali ngay def, yépp dafa araam, ndax lépp xeetu njabar la, dafay dugg ci biir njabar. Waxan Abdullahi Ibnu Hukaymin marfuan: man taallaqa shay'an wukila ilayhi.
Ba tey jël nañ ci Abdullah Ibnu Xukaym wax joo xam ne dañ koy yéegal ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, donte amuñu firnde juy wane ne Abdullah Ibnu Xukaym dégg na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye comme ci saxaaba yi la bokk, jot na jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon soo waxee lu loo xam ne ci kumpa la aju, dañuy jàpp ne ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la ko jële. Moo tax mu wax ne man taallaqa shay'an wukila ilayhi, képp koo xam ne ajoo nga dara, maanaam takk nga dara ci mboolem xeet yi ñuy takk rek, moo xam ak fas la, wala weñ gu ñuul la, wala përëm la, wala boggal da la, wala ay ndombay xàpp la, ndomba yu ñu wutal ay ñaari pas-pas, ñetti pas-pas, yooyu yépp ku ko takk dañ lay bàyyee ak loola. Maanaam dañ lay bàyyee ak loola mooy yow léegi sun borom dalaa bàyyee ak yooyee nga xam ne moom nga wéer say mbir, yooyu nga xam ne moom nga wéer say mbir, yaakaar ko jàpp ne man dalaa fegal dara, su boobaa yooyee lañ lay bàyyeel. Su ko defee nag loolu ku ne xam ne ne du la amal benn njariñ. Kon dañuy dégg ci hadiis bi ne nit ki daal dafa war a sukkandiku ci boromam tabaaraka wa taala, wéeru ci boromam, yaakaar ko te bañ a yaakaar yu mel noonu. Waaye des na dégg ci hadiis bi it leeral lor ji nga xam ne moo nekk ci bokkaale Yàlla ak ñaaw ak mujjam. Des na dégg ci hadiis bi it ndekete ko nit ki la muy jëf daal loola lañ koy fay, la muy jëf loola lañ koy fay. Waaye des na dégg ci hadiis bi ndekete natiijatul amal dafay dellu ci aamil ji, maanaam daal jëf ku ko jëf su fay ga ñëwee, su baaxee yaa moom, su bonee tamit ba tey yaa moom rek, ndax yow yaa ko defoon. Man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Ku def lu baax yaa ko moom, sa bopp nga ko defal, waaye ku def lu bon it nag lor ji bu ñëwee ci sa kaw lay dal. Ba tey al imam Ahmad solo na jële ci Ruwayfi radiallahu anhu mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaa Ruwayfi laalla alxayaata satatulu bika fa axbir innaasa anna man aqada lixyatahu aw taqallada wataran aw istanja bi rajici daabatin aw azmin fa inna Muhammadan bariun minhu. Imaam Ahmad nett li na jëlee ci Ruwayfi mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, dana ko bis mu ne ko yow Ruwayfi, mën naa am day da nga gudd fan, laalla alxayaata satatulu bika, mën naa am yow da nga gudd fan. Fa axbiri naasa, xabaaral nit ñi, xamal leen, wax leen ne leen anna man aqada lixyatahu, koo xam ne dafa fas ab sikkinam, aw taqallada wataran, wala mu rangoo lu ñuy wax cunkóor, aw istanja bi rajiin, wala mu dem wanak ba noppi di jël ay nefere di ko fompo, maanaam daal di ko jëfandikoo ngir laab, ngir set, bi raji'i daabatin aw azmin, wala bi yàq mu jël ko ba tey di ko tàncoo ci gannaaw bu demee wanag ba noppi, yooyu yi de ku ko def fa inna Muhammadan bari'un minhu, Muhammad dañ na ba set wecc ci moom. Yii mu tudd ci xadis bii nag tekkiwul ne yëpp bokkaale, waaye ci am yoo xam ne bokkaale la, am ci yoo xam ne dafa araam nit ki di ko def, dañ ko tere. Mu ne ko xabaaral nit ñi ne leen koo xam ne dafa fas ab sikkinam, loolu boroom xam-xam wax nañ ci ay wax. Am na ñu wax ne fas gi ab sikkin, nee na suñ masaan di dem xare, am na ñoo xam ne dañuy fas seen sikkin yi léttu ko, lañ ci jublu mooy rëy rëylu ak wanewu, xëy na daal di wan ne jàmbaar lañ wala dara. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere leen ko, tere ko. Am na ñoo xam ne dañoo wax ne am na ñu ko doon def ñoo xam ne dañ ciy taar taarlu ak tamit di niru niru lu jigéen, ba tey loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit tere na ko. Kon daal fas ab sikkin yaa xam loo ci jublu dañ koo tere. Man xaqada lixyatahu aw taqallada wataran, wala mu ràngoo cunkóor, ba tey ràngoo cunkóor tamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko tere, tere na ko ci hadis bi ñu weesu woon. Te kooku moom dafay dugg ci bokkaale, moom ci bokkaale Yàlla lay dugg, ki ràngoo cunkóor ngir am yum ci fekk wala yum ci faj wala yu mel noonu. Awistan jaa bi rajiin, wala muy tàncoo, tànc mooy nga dem wanag ba noppi di dañal sobe si nga xam ne moo taq fa dem wanag yi doon génne, loolu mooy tàncu. Léegi nag ki nga xam da koy defee ci nafaray daaba, loolu dañ ko tere, ndax dañoo wax ne loolu jinne yi ci la ñuy dund, kon kenn du leen ko yàqal, kon loolu dafay araam. Aw azmin, wala bi yàq, nga jël ab yàq di ko tàncoo gannaaw boo demee wanag ba noppi, Loolu de ku ko def, fa inna Muhammadan bari'un minhu, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañ na ci moom. Kon nañ ci dégg ne yooyu moom itam ay mbir la yoo xam ne yu bon a bon la nit ki di ko def. Waaye bi ci yees nag mooy ràngoo cunkóor ngir moo di la aaral dara wala moo di la fegal dara. Loolu moom dafay dugg ci bokkaale borom bi tabaraka wa taala. Wa an Saxiid Ibnu Jubayrin radiallahu anhu qaal: man qataa tamimatan min insanin kaana ka idil raqabatin. Rawahu Wakiix wa lahu an Ibrahim: kaanu yakrahuuna tamaima kulluha min alquran wa gayri alquran. Jële nañ ci Saïd Ibnu Jubayr radiallahu anhu ba tey, xaala mu wax ne: man qataa tamimatan min insanin, koo xam ne dagg na li ñuy wax ay boggal de ci doomu aadama, kaana ka idil raqabatin, dana ca amee tuyaabay goreel jaam, tuyaaba ju tolloog tuyaabay goreel jaam. Maanaam nga fekk koo xam ne am nga ci moom sañ-sañ wala am nga ci moom doole, mooy yaa ko yilif, mu takk loo xam ne boggal de la, nga dagg ko tàqale ko moom, da nga ca amee tuyaabay ko goreel jaam. Ndax loolu dafa nekk bokkaale, moo tax bokkaale ne ki ko jëlee ci nit ki tuyaaba ju rëy rëy nga cey jële, te ku ne xam ne ne goreel jaam tuyaaba ju rëy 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 la. Asar boobu Wakiix moo ko nettali, Wakiix ibnul Jarraax. Ba tey Wakiix moom mi nettali waat ne beneen asar boo xam ne mi ngi ko jëlee ci Ibrahima Naqai, mu bokk ci kibaarul fuqaha, boroom xam-xam yu mag yi lool. Mu wax ne kaanu yakrahuuna at-tamaima, ñoom day dañoo bañoon lépp lu aju ci ay boggal day yu ñuy takk, kulluha yépp lañ ci yamale woon nag, yi nga xam ne min alqur'ani wa gayri alqur'ani, yi nga xam ne ci alqur'an lañ ko liggéey ak yi nga xam ne du ci alqur'an, yépp daal lañ boole woon bañ, bàyyiwuñ ci woon benn ak benn. Kon nit ki ngir mu mucc rek na bàyyi lépp xeeti yoo xam ne yu ñuy takkal rek ngir di ko musloo. Su feebaree mu def faj gi nga xam ne faj mu dagan la te alquran ak sunna joxe ci dalil, mooy ñaan borom bi tabaraka wa taala ak mocc ci alquran ak mocc ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala nga dem ca docteur ya fajoo ci ca docteur ya. La den lu dul lool rek dafay dugg ci bokkaale gi nga xamante ne dafa araam, te ku ko def boo ko tuubut ba faatuwaale ko mën ngaa ñàkk texe bu ëllëgee, bal sax doo texe, ndax borom bi tabaraka wa taala nee na: man yusrik billahi faqad xarama allahu alayhi aljanna wa mawaahu nnaar wa ma lizalimina min ansaar. Képp koo xam ne dafay bokkaale Yàlla, Yàlla dafay araamal ci moom aljanna, te it ab tapp waayam sawara lay doon, maanaam bu ëllëgee sawara lay sax, te it du am kenn ku ko dimbali, mooy kenn du ko tinu, du bokk it ca ñay ràmm. Ñu ngi ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu may ñu diine ju sell, may ñu tawxiid ju sell, mu soñu ci bokkaale ak ay bidaa, te defal ko mboolem jullit. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.